TER bi mënoon na taxaw pendant 2 semaines, mais dañ ko reprendre, waaye bii yoon ak ay précautions. Moo taxoon ngeen gis retard bi. Xam nga ñi tàmmoon nañ 10 minutes yu ne benn train yegsi, ñu dem ba doon na del 20 minutes, peut-être même 30 minutes. Loolu nag li ko waraloon mooy ay mesures de sécurité la, ndax ñi doon defar train bi, TER bi, dafa am ay yenn maanaam décision wala yenn solution yu ñu jël yoo xam ne du yu baax, mu jural ñu nag ay jafe-jafe, ndax dañu fekk foo xam ne ñëpp xam nañ ne fii day taa, maanaam zone basse la ci Rufisque, ñi def fa poste boo xam ne moo abrité système de sécurité bi. Te système de sécurité bi, TER bi, ñëpp xam na ne lu moderne la, ay xarala yu yees la, donc composante yi ci nekk dafa sensible. Loolu ku sax xel doon may, boo xalaatee tuuti doo ko def, wala boo ko fay def sax nga surélever ko, nga yëkkati ko ba mu kowe, ba nga xam ne du ñu am ay jafe-jafe ëllëg. Mais li gën a doy waar mooy bi ñu ko fa defee, nga xam ne def nañ fa lu tolloog 700 millions, defuñ ci sax mur de protection. Alors li muy firndeel mooy suñuy liggéey ci ay chantier yooyu, ci conception bi ba ci réception bi, dañ ci war a ànd ak rigueur bu mag. Am na yenn erreur yoo xam ne kenn waru ko def. Donc équipe yi ci doon liggéey ñoo def erreur yooyu, jural nañu perte 700 millions, waaye tamit jural nañu incident yi ngeen gis ci TER bi. Ba tax na tey reprendre nañ ko ba daanaka Dakar ba Yëmbal chaque 10 minutes la comme avant. Yëmbal ba Diamniadio day rester chaque 20 minutes, le temps que ñu remplacer yi ci yàqu yëpp. Te ñi ngi koy def, te am nañ yaakaar ne fii ak 2 ba 3 ay bés TER bi dina revenir à la normale. Mais leneen li loolu mooy ci saa si matuwaay yi ñuy jël, mais dafa am loo xam ne tamit dañuy fexe ba jël ay matuwaay yi ñuy wooyee des solutions structurelles yoo xam ne day tax ba fii ak jëmmi jamono problème boobu dootuñ ko am. Mooy lan? Mooy jël poste bi tabax ko ci étage. Dinañu jural nag lu tolloog 600 millions daanaka, waaye équipe bi ci seen xarañteef waxtaan nañu ba waxtaan ak assurance bi ak seen i conseil juridique ak yëpp, ba assurance bi dina nangu jël ko en charge. Donc état du Sénégal du ci dépensé waat.